Xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amati mbégte saa su nekk ànd ak yéen seen entretien spécial yi ñu leen di defal, ànd si ak suñuy gan, waxtaane actualité réew bu Sénégal. Mu nekk koo xam ne tey, comme niñ koy defee saa su nekk, war nañ seq ak moom yenn si ay ponk, surtout li gën a riche l'actualité bi bokk na si mbirum CAF, décision bi nga xam ne jël nañ ko, conférence de presse aussi bu Fédération sénégalaise bu football, seen position si yof yi nar ko jéebaañi di si taas, daañu si taxawandi. Mais aussi itam du ñàkk ñu wax si wàllum justice par rapport ak yenn si ay mbir yi nga xamante ni xew na fi, mu nekk ay arrestation, ay verdict, daañu si commenté. Aussi wàllum politique des na si waxtaan, puisque kiñ ko war a seqal si wàllum waxtaan am na si lu bëri loo xamante ni xam na ko si, surtout si ñaari camps yi nga xam ne actuellement ñoom ñoo moome vent, muy la coalition Diomaye Président ak aussi APTE, muy Alliance patriotique pour le travail et l'éthique. Daañu seq ak moom waxtaan, muy Fallou Diagne, bokk si Pastef authentique. Ñu koy nuyu bu baax a baax, am mbégte encore une fois fekk si ko këram, fas yéene seq ak moom waxtaan bu am solo. Monsieur Diagne, ñu ngi lay nuyu, amati mbégte vraiment si recevoir bi, nuyu la, bàyyi la nga nuyu ak ñu ñuy suivre suñuy plateforme.
Waaw, mais sëñ Abdou Aziz, maa lay ziar comme ni ma ko doon waxee rek. Man sama wasila sëñ Abdou Aziz Abo la tudd. Sénégal ñu xam fi maam Abdou Aziz Dabakh, ñu tuddee ko mbokkum Sénégal. Kon donc yow boo ñëwee rek seet si ñu, dañuy am mbégte. Surtout nga yëkkati, maanaam nga ñëw ci ndigalu Public SN. Njiit li ñëpp xam ko, muy Aïssatou. Ah, di une grande battante. Di koo xam ni marqué na empreinte am ci Sénégal, ci taxawaayam ak lépp. Ñu koy mastawu ci li nga xam ni moo koy dal fan yi. Di ko féliciter, di wax ni ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy jàppale ci lépp. Waaw, di wax ni c'est une combattante. Li mu nekk noonu la, nit da ngay bañ. Donc li ci des rek di leen féliciter, di ñaan Yàlla tam aussi émission bi doon émission boo xam ni sénégalais bu nekk xëy na dina ci gis boppam. Yàlla musal ñu ci accident làmmiñ.
Incha Allah, baal ñu àq, gëj nga télé ba nag.
Waaw, mais bon, gëjuma fa noonu, ah, parce que comme ñoo tijji woon, ah, nan la tudd sax, jotaayu.
Public ngoon, ndogu public.
Ndogu public, voilà, comme bokk naa ci ñi ko tijji woon. Tey ñu nekk di ko tëj. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy sunu borom nangul ñu sunu koor. Te ñu jëm ci korité goo xam ni korité mbégte lay doon ak bànneex ak, waaw, tawféex ak xéewal quoi. Liñ naan naataange. Waaw, Yàlla na naataange wàcc ci réew mi ci weeru korité bii nga xam ni ci lañ nekkoon, koor gi, ba génn ci. Ah, sunu borom def tawféex ak sutura ci réew. Mais nag gëjuma fi, comme ni ñuy wax rek. Voilà, gëjuma kër ga, ndax kër gaa ngi nii, kër gee ñëw si.
Benn la.
Moo ñëw ci kër gi.
Jërëjëf, merci beaucoup, am na solo vraiment. Seq ak yow waxtaan comme plaisir la toujours rek. Dañ koy door d'abord ak mbirum CAF, puisque ñu ngi si korité ba tey, waaye lu soxal nag décision bi ñu def moom bett nañu bëri, Sénégalais yu bëri. D'ailleurs gis nañ sax génn bu Fédération sénégalaise bu football. Yow, sa jàngat si yof yi, ban lecture nga si am?
Waaw, CAF moom c'est une honte, comme ni ko àddina yëpp waxee. Xam nga tey li nekk di xew dafa doy waar. Coupe d'Afrique bi, ñëpp dañ doon saluer organisation bi ak taxawaay beeg yëpp. Mais biñ demee ba final, mbir dafa am. Mbir mi am mooy préparatif yi. Tey léegi bi may déglu con fédération bi à travers, voilà, njiit li mu ngi koy expliquer, di wax ni biñ demee ba ci final bi, ñu xam ne ñun ak Maroc ay daje rek, dañ commencé di ñu galgal. Déjà ci fi ñu mën a entraîner, hôtel bi ñu war a dal, Accueil bi, même bi ñuy wàcc ci gare bi, xam nga yooyu yëpp c'était pas programmé, yu bëri nekk ci, n'est-ce pas?
accueil bi.
En plus li ci gën a doy waar mooy lan? Intoxication bi am. Man ma tuddee ko empoisonnement. Du dëgg? Yooyu yëpp am ci, c'était des choses yoo xam c'était pour déstabiliser l'équipe du Sénégal, parce que Maroc dafa miser woon lépp pour gagner coupe bi. Donc ñi leen ci jàppale nag mooy CAF. Moo tax ñu naan CAF c'est une honte. Tey li ñu war a def mooy fédération africaine yëpp ñoo war a dajaloo. Xam nga, teg pression CAF pour ñu tas ko. Waaw, teg fa ay nit ñu diñ ñoo xam ni duñ leen mën a corrompre, duñ mën a def loo xam ne nii day entaché, day tilimal deru Afrique. Parce que li ñu def ñaaw na trop. Beneen bi ci topp mooy Maroc. Maroc, suñu digganteeg ñoom, waroon nañ dem ak ku ne ci bassesse yi ba mu des Sénégal, parce que ñoom ñoo ni woon Sénégal c'est un pays frère. En 89, suñu digganteeg Mauritanie, le roi Hassan II daan ne la Mauritanie est un pays ami, mais le Sénégal est un pays frère. Tey bu doon fraternité bi ci naar yi la waroon gën a doon. Lan moo indi fraternité bi entre naar yi ak ñun ñi nga xam ni vraiment Sénégalais yi, lu ko indi?
Sénégalais yi.
C'est-à-dire que Teraanga gi moo tax. Taxawaay bi Sénégal am moo tax. Digganteem ak Léopold Sédar Senghor moo taxoon. Ba ñoom sax ñu parrainé woon ñu d'après les informations yi nga xam am nañ ko ak l'historique, ñu parrainé woon ñu fi nga xam ni mooy Nations Unies. Ñu mën fa bokk. Donc yooyu yëpp li muy wane rek mooy waroon nañ mën a am kersay àgg ak Sénégal fii. Fan lañ tàmbalee? Ñu ngi tàmbalee suñuy supporters. Lan moo ko indi? Match bi dem nañ ba ci biir mu am incident. Incident bi am, supporters yi gis ni ñu ngi préparé pour sàcc match bi à travers Ndala, l'arbitre.
Ndala, oui.
Donc voilà, à travers Ndala. Donc supporters yi commencé indi ñëw, nga gis stade yi ñëw commencé di leen dóor. Yamatuñu ci loolu, ñu dem suñu gardien taxaw, ñuy sàcc serviette am. Ñan ñoo koy def? Ay stadiers. Continuer ba dem ba ci ay joueurs sax yoo xam ni dañ ñu ñoo xam ni ñu bokk, maanaam ci feuille de match bi lañ bokkoon. Kenn ki sax remplaçant la, ñëw di def bassesse yu demee noonu, ñëpp di ci teg bët, du dëgg? Donc suñu entraîneur gis mbiri ni mu demee, daan na joueurs yi nañ dugg ci vestiaire yi, mais avec maturité, ñoom Sadio Mané ak yooyu dugguñu. Taxaw dem laaj seeni père, ku mel ni El Hadj Diouf, ku mel ni Claude Leroy, ku mel ni Mamadou Niang, ñu ne leen dem leen football yi, du dëgg? Mais foofu arbitre bi ban rôle la waroon jouer? Arbitre bi, c'est le maître du terrain, maître du jeu quoi. Arbitre bi lan la def? Nangu nañu continuer match bi, donte am na benn pause 15 xaw ma 20 minutes, mais après nangu nañu àggali match bi. Donc arbitre mooy def maanaam PV wu match am bu paree, moom ak officiel yi nga xam ni mooy accompagnant yeeg yooyu. Ku nekk da ngay def, assistant yi, ku nekk da ngay def sa rapport. Waaw, léegi dañ naan ñun, xam nga dañuy sukkandiku ci ay article di expliquer naan comme niñ ko organiser, dafa am article lan la sax?
82.
82, voilà, di wax ni match bi bu fekkee àggul, équipe bu déserté ak yooyu, dañ lay gagner sur tapis vert, joxe score bi à 3-0. Mais loolu amul parce que match bi àgg na.
Àgg na surtout.
Te et puis équipe bi ñëpp dugguñu ci vestiaire yi, dafa am ñu dugg, am ñu duggul. Kon donc loolu mënuñu ñu ko appliquer. Mais loolu yëpp boo koy jàng mooy Sénégal, final bi da doon foot, maanaam da doon jongante ak CAF, di jonganteeg stade yi, di jonganteeg ñi nga xam ni sot bi moo contre tous, sot bi moo bari woon.
Sénégal contre
Ñëpp ko doon sot ba ci arbitre beeg ñëpp. Mais Yàlla nag dogal ni Sénégal mooy gagné.
Mooy gagné.
Parce que Yàlla noppi na.
Est-ce que yombaluñu leen ko aussi, Fallou, par rapport ak xëy na fi ñu jaar ba fi ñu yegg si fii? Parce que gisoon nañ ay alerte muy intoxication yi ngay wax. Ñu bëri sax ñu ngi doon wax war nañ si tijji ay enquête. Également aussi arbitre bi xëy na teg nañ ay daan, mu mel ni Sénégal defuñu recours. Yooyu yëpp daanaka dañu bàyyi daal, laisser faire. Parce que xawuñ naagu.
C'est vrai, ah, c'est vrai li nga wax, parce que gars yi amoon nañ benn léthargie bu ci amoon ba Sénégalais yëpp di indi ñëw naan pourquoi fédération bi taxaw. Dañ doon wax sax naan fédération waruñu woon ñibbisi, mënoon nañ teg pression ak joueurs yi.
Oui, surtout.
Donte xalaat nañ ni joueurs yi seen club yi dañ leen di soxla, mais bu ñu tegoon pression, pression bi day mondial, universel, parce que joueurs yi dañ war a dem football yi. Léegi bu ñu nee lu tax joueurs yi nanguwuñ quitté Maroc, dañ naan mais seen supporter lañ jàpp. Mais supporters yi, mais c'est des soldats yuy dem di jongante ji pour seen pays ak équipe nationale bi. Noonu lañ leen war a jàppee comme soldats yi dem di xeexi pour seen dëkk. Du dëgg? Ñu téye leen fa. Li ñëpp doon wax mooy supporter yi dañu waroon taxaw indi ñëw, mais dafa am loo xam ni moo jiitu lool yëpp, muy lan? Muy PV wu match bi. PV bi nga xam ni moom la arbitre bi def. Tey Marocains yi bu ñu xamoon ni maanaam biñ naan ñëw leen footballaat, ñoom ñu nangu ko, dañ jàppoon ni dañuy dugal seen penalty bi.
Oui, justement, amoon nañ confiance.
Foofu la faussé. Léegi faussé na, ñun ñu dem football gagné leen. Te avant penalty bi di am, ñun ñoo am penalty sax daanaka. Penalty wala but lañ am.
Bii lañ am, ñu refusé.
Bii lañ am, ñu refusé ko, loo xam amul dara. Ñu naan Hakimi kii da koo buux ak yu demee noonu. Xam nga, c'est-à-dire que Maroc bi ñuy organiser coupe bi, dañoo miser ci coupe bi pour gagner ko, parce que 76 lañ gën a gagner. Te 76 sax bi ñuy gagner, gagné wuñ ci match ci terrain bi. Dañoo gagner par comme yu demee nii rek. Du dëgg? Donc ñoom gagné guñu benn coupe d'Afrique gi dignement. Kon tey waruñu mën a ñëw di jéem a langaamu ci coupe d'Afrique boo xam ni sur le terrain dañ leen a du dóor. Et puis ñiñ ko séqal di benn pays boo xam ni ay frères lañ. Mu am lu bëri luñ séq, business su marocain yi ñu bëri nekk fii. Tey suñu économie lu ci bëri marocain yi dañ ciy jëriñu. Parce que banques yeeg yu demee noonu yépp mu ngi fi. Dañu war a sóor loolu parce que am na lu fi mës a xew. Muy suñu digganteeg Mauritanie. Da ngay gis pays yu bëri ay détails des fois moo leen di boole. Te lii mën nañu bañ a boole. Moo tax man Dama doon wax naan gars yi, comme Marocains yi, coupe bi demee na nii ci ñoom. Xam nga lu ñu war a def? Nañ jël coupe bi dem delloo leen ko.
Ah.
Non, man je t'assure, xoola, coupe la ñuy rayante. Ñun gagné nañ ci honneur, gagné nañ ci dignité. Àddina bi yëpp xam nañ ni Sénégal a gagné. Loolu rek doy na sëkk, parce que gor daa am lu koy doy. Li koy doy mooy ñëpp nangul ko. Léegi li ñu waroon def, man bu doon maa yow, stratégie la ñuy teg. Tey fédération bi def nañ conférence, donte président Diomaye moom wax wane na ni moom coupe bi du dem.
Parce que
Moom wane na ni coupe bi du dem, parce que dafa teg communication photo ci photo bu rafet. Macha Allah. Di leen wan ni coupe bii moom c'est bien, xam nga fi ñu ko denc làq, fi ñu ko làq yàq àggu fa. Du dëgg. Mais man pour man li mu waroon def mooy fédération beeg yooyu ñu am consensus Sénégal, comme ñoom jaral na leen loolu, ñu jël coupe bi dem ambassade Maroc ne leen am leen, bu dee lii moo ñu nar a booleeg yéen, ñun vous êtes nos frères, jël leen ñu may
Est-ce que c'est pas une occasion sax xëy na langue yi gën a boolowaat, puisque gis nañ pôle d'avocat bi, ñoom maître Aïssata Tall Sall, ku ne xam na ne ñoom ak l'actuel pouvoir duñ jaaroo taal, mais ñëpp ba instant bi nii ñi ngi taxaw taxawaay boo xam dañ bëgg a défendre les couleurs. Est-ce que du occasion pour que ñu gën a xëy na laaya biir xol yi, gën a boolowaat, xam ne unissons ensemble pour quand même mën a
Quand c'est important, on doit être ensemble. Loolu mooy dëgg. Gis nga Sénégal, bu ñu booloo doon benn, lu ñu sogg daan ko. Youssou Ndour way na ko. Gis nga bi mbir mi amee Maroc, ñu jàpp supporters yi. Yaa ngi dégg? C'est vrai que Sénégalais yi yaakaaruñu woon ni, ñu ci bëri yaakaaruñu woon ni Marocains yi dinañ àgg ak ñun fii, parce que tey bi sentence bi daanoo, ñu gis ñu daan gars yi ay daan yu sévère. Sénégalais yëpp la bett. Mais tout au début waxoon nañ leen nañ dugal ku mel ni maître El Hadj Diouf, ku mel ni ay maître Aïssata Tall Sall, ku mel ni ki nga xam ni mooy ay Voilà, ku mel ni ay kii, nu mu tudd, maître Moussa Sarr.
pôle d'avocat. Moussa Sarr, oui, parce que expert le sport.
Maître En même temps aussi maître Seydou Diagne. Ñooñu ñëpp yàgg nañ ci sport bi, xam nañ ci ñiñ mën a tudd quoi, parce que am na ñeneen ñu efficace, peut-être xamuñu leen.
Bëri na, oui.
Mais ñu def benn pôle d'avocat boo xam dinañ mën a taxaw sotoo affaire bi. Te gëm naa ni bu ñu ko defoon, xëy na affaire bi du agsi fii. Parce que ay borom xam-xam lañ, am nañ ay lobby, fu ñu taxaw wax dinañ leen bàyyi xel. N'est-ce pas? Marocains yi bu boobaa dinañ tiit, dinañ xaw a am retenue un peu, mais defuñu ko. Benn avocat lañ leen bàyyee, muy maître Kabou. Maître Kabou déjà déggul arabe. Yaa ngi dégg? Te il paraît que sax déplacement yi mu doon def, la plupart da ko doon coordonné à distance.
À distance.
Beneen bi ci topp mooy lu ci bëri amul woon information yi. Xam nga, man pour man foofu laxisme la boo xam ni fédération def na ko ak l'État du Sénégal.
État bi, oui, dafa seetaan.
Très bien, mais loolu yëpp manque d'expérience la. Bi Diomaye ñëwee ak Sonko léegi, yu bëri yu demee nii day am. Parce que booy soog a jël réew ak sa manque d'expérience, yooyu yëpp mën na am. Mais boo amee ouverture, di déglu, am humilité, tey li ñu def nii, moom la ñu waroon teel a def. Loolu la leen Sénégalais yi doon woo. Même biñ jëlee réew mi, noonu la ñu waroon doxalee. Ci xeex lañ jóge, réconcilier Sénégalais yi. Bu ko defee tey suñu économie du nërmeelu. Mais da ngay gis ni tey dañ koy saluer, jël nañ ay maître Aïssata Tall Sall. Tey xoolal, Sénégalais yu bëree ko saluer, parce que xam nañ ni loolu dina jur dara. Te man gëwuma benn yoon ci maanaam motif yi nga xam ni moom la CAF teg ànd ceeg Maroc. Te nee nañ sax même bi ñuy jël décision bi, dafa am ñoo xam dañ leen dindi de façon arbitraire.
Arbitraire, oui.
Daa ngi dégg, indi yeneen nit pour ñu mën a délibérer. C'est-à-dire que kon tout est programmé. Te loolu gàcce la ci footballu Afrique. Jimmy Carragher, boo gisee mu ngi ko doon wax ne Afrique, maanaam Coupe d'Afrique, compétition bu ndaw la. Man ànduma ak moom ci li mu wax. Mais tey da ngay gis ni daanaka bind na daan na jox nañ ma dëgg, li ma doon wax dëgg la, parce que ni comportement bi CAF taxawee, CAF mënoon na bañ a taxawee noonu, n'est-ce pas? Nga gis dans le monde du football ñu bëri, ay Patrice Evra, ay Nasri, ay ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi indi ñëw ci li xew, ba ci Mido ak occidentaux yi, ku ci nekk yaa ngi indi ñëw. C'est-à-dire que kon CAF li ñu def dafa ñaaw, n'est-ce pas?
Oui.
Donc tey moo tax ma xalaat ni amul benn motif alibi bu ñu mën a teg devant la maanaam Waaw.
Devant la haute juridiction. Muy TAS.
Muy TAS. Waaw, devant la TAS mënuñu indi benn argument bu leen mën a may ñuy am ndam ci loolu. Là moom je pense que c'est impossible, parce que tey ñiy arbitrer, tribunal arbitral bu ñu fa àggee, ñooñu ils vont dire le droit. Te même bu dul dara, waa IFAB, Waa IFAB.
Waa TAS.
IFAB nga xam ni ñoom ñooy contrôler lépp lu jëm ci wàllu juridiction yi àtte football bi. Nga xam ni mu ngi Grande-Bretagne. Ñi ko constitué mooy ay Pays de Galles ak yu demee noonu. Ba pare mu am FIFA tam dafay siéger. Beneen bi ci topp aussi mooy ki ko jiite muy Collina. Ñëpp xam ko, di arbitre boo xam ni bu marqué empreinte am, kenn musu ko yàpp Du dëgg.
Déedéet.
Ba fan yi rek mu ngi daan wax naan day fa bëgg benn réforme boo xam série penalty yi bu ñu ko tegatee, maanaam bu penalty yi amatee, boo dóoree góol bi kii ko, arrêté ko, maanaam repousser ko, dootul amaat suite. Bu ko repousser rek jeex na. Te man loolu ànd naa ci. Xam nga lu tax? Parce que penalty yi benn fee la. Dóor nga ko, góol bi génnee na ko, am na mérite. Yow yaa war a def le tout ba dugal ko ci camp yi. Bu duggul ci camp yi rek ñàkk nga.
Yu bëri souvent dañuy profiter.
Waaw, comme penalty yi rek, série de penalty yi. Bu ñu demee ba match bi jeex, série de penalty. Ce qui veut dire, li tax may énumérer loolu mooy le fait que mu indi loolu, day nit koo xam ci football bi la tàggatoo ba agsi fi mu agsi, te kenn mësu ko ci yàpp. Joueurs yi dañ ko mës a respecté. Mooy le seul arbitre, bokk na ci bokk ci les seuls arbitres yi nga xam ne joueurs yëpp a leen jox cër. À la limite sax dañ ko ragaloon ndax fermeté.
Fermeté.
N'est-ce pas? Donc juridiction yooyu, gëm naa ni ak sunu pôle d'avocat bi, gars yi bu ñu taxawee, maanaam décision bi nga xam CAF jël, décision temporaire lay doon.
Très bien.
N'est-ce pas?
Oui.
Gars yi dinañ joxe décision définitive boo xam ni Sénégal maanaam day continuer di conserver li nga xam ni mooy titre am.
Mooy titre am. Merci. En tout cas, espérons xëy na duñ ne décevoir encore la haute juridiction muy TAS di tribunal arbitral bu sport. Ñu soobu directement par rapport ak l'actualité bu Sénégal. Suñu réew, gis nañ lu soxal fan yi nii ay convocation yoo xamante ni am na ay condamnation aussi itam, ay révélation wala ay sorties yu génn. Dañ koy doore d'abord ci Cheikh Bara Ndiaye. Korok mu def ab sortie tuumal superviseur bu coalition Diomaye Président muy Mimi Touré, parce que dafa yónnee ay defkati ñaawte pour ñu faagaagal ko. Loolu lan moo si sa commentaire?
Waaw, mais xam nga Cheikh Bara Ndiaye aussi dafa war a wàcc Sénégalais yi quoi. Cheikh Bara Ndiaye war na xoolaat boppam. Cheikh Bara Ndiaye war na delluwaat ci cosaanam. Daa am foo xam boo fa bokkee, daa am loo xam da nga ko war a bañ, surtout que day toog di wax ni sëñ Cheikh Mati
Il se réclame du mouride.
Waaw, mais non, il est mouride, ñoo bokk kër. Xam nga bu toogee ne Cheikh Sidi Muxtaar a ko yar, ku Cheikh Sidi Muxtaar yar war am na noo war a comporté woo ci penc mi. Man de Cheikh Sidi Muxtaar yaruma comme ni mu ko yaree. Xam naa ko nag, daan naa ko siyaar, xam naa ko bu baax, n'est-ce pas? Ah, di nuyu Cheikh Ndiaye. Mais li ma bëgg wax mooy comportement bi mu war a am mooy du comportement wu nekk ci penc mi, lépp lu nit di wax ci lu bon, di ko wax ci wàllu politique, ñu sas la ko.
Ñu dégg ko.
Looloo tax ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Boo gisee Ousmane Sonko tànn ko ci ñi war a dem Assemblée nationale, xam na ni nit la koo xam ni day taxaw di wax te ñeme na Yàlla te sañ naa wax lu ne. Yaa ngi dégg, soskat la, mën naa fabriquer. Donc gis nañ ko mu taxaw traiter le président Diomaye de kii, comment ça s'appelle, man xaw ma lu tax saa yi ma bëggee wax li mu waxoon rek fàtte ko, du ma ko mën a waxaat.
Traître bi nga bëgg a xool.
Non, keroog Assemblée nationale, bébé de l'année, nouveau-né. Yaa ngi comprendre?
Oui.
C'est que yooyu yëpp c'est des choses yoo xam da koy wax.
Foofu lay lépp commencé.
Très bien.
Oui.
Mais dañ ko bàyyi ci li mu nekk. Mais man li ma ciy déplorer rek mooy Cheikh Bara Ndiaye, sénégalais yi war nañ ko xam, parce que li ko dugal ci combat wu Pastef mooy lay. Dafa ni woon dinaa leen layal. Avant mu naan dinaa lay bañ bu ma duggee ñu xam ni man maay laykat bu mag bi. Lan la tàmbalee woon ci l'affaire Sweet Beauté? Ñëpp dégg nañ ko li mu ci waxoon, mu ñaaw ba dee. C'est-à-dire que loolu rek moo lay war ni waa Pastef tam aussi war nañ xoolaat seen taxawaay.
Mais est-ce que c'est Pastef? Est-ce que du Cheikh Bara en personne?
C'est Pastef, c'est Pastef. Nit ki bu nekkee sa biir di def, mu ngi mel ni Ousmane Sonko bi mu fi génnee di jéem a teg xel naan ñiy saaga bokkuñu ci ñoom, te ka ca dàq saaga ñu jàpp ko immigration, nga dem seeti yaayam di ko consoler. Kon donc xam nga ni ci ñoom, ci yow, waxuma la sax bokkuñu ci yow, mais yow yaay seen kilifa. Beneen bi ci topp mooy mu ne saagakat yi ay kii lañ, nu mu tudd, saagakat yi ay anticorps lañ. Gis nañ ko fi, n'est-ce pas? Azoura saagawu fi président de la République. Kan moo ko seeti? Ousmane. Kon saagakat yëpp mooy seen kilifa. Loolu mooy dëgg. Te tey saagakat bi ci gën a mag génn na di ko wax, te ñoom ñoo doon taxaw seen ay groupe di fomenter, di teg ay stratégie, di saaga sëriñ si pour indigner leen, intimider leen. C'est-à-dire que Pastef danger lañ ci réew mi. Cheikh Bara Ndiaye nag moom moo waroon am retenue parce que fa mu bokk a tax, n'est-ce pas? Tey nag bu taxawee di tiit, te kan mooy ànd ak sëñ Bara di tiit ne dañ may rey? Kon c'est-à-dire que foofu même foofu xaaral, parce que daa am lu ñu bokk. Parce que Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñëpp xam nañ ni gaynde la, gaynde nooy xa soppi walliwu, ñëpp dégg nañ ko. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñëpp xam nañ taxawaayam, musul ragal lu Yàlla bind. Kon Cheikh Bara bu fekkoon loolu rek dëgg la ci moom, Cheikh Sidi Muxtaar a ko yar, loolu muy dëgg ci moom rek, waru fi taxaw di jéem a indi ñëw naan dañ maa bëgg rey ak di lamantewu, jaru ko. Yow yaa yor sa làmmiñ di wax. Yaa ngi dégg? Mais il faut affronter li nga xam ni mooy la réalité. Nit ñi fii chaque jour ñu ngi leen di menacer, waxuñu ko.
Mais est-ce que xawuñ aller
Victimisation la. Xam nga lan la? Xam nga lan la? Dafa wax ay wax yu rëy, xam ni ëpp na.
Di xalaat benn répression ci kawam, muy génn di def contre-feu. Man loolu laa ko jàppale, n'est-ce pas? Donc génn na wax, chargé na fi Mimi Touré. Ñooñu dañ ko war a sax porter plainte parce que jiiñ na ko fi sàcc.
Jiiñ na ko kay.
Moom day nekk di tuumaal nit ñi rek.
Nee na moom mooy yabal le président muy def yenn yi.
Ah, xam nga loolu c'est de mauvaise foi. Xam nga tey buñ taxawee naan moo yabal le président, mais Mimi Touré nu mu mën a yabalee le président? Ñoom dañoo xamul Diomaye. Cheikh Bara ak vidéo bi muy wax ci Diomaye, ni nga xam ni noonu la doonee candidat légitime, taxawaay bi mu amoon ci Pastef, vidéo bi mu ngi viral. Te loolu ñun xam nañ ko, ñoo ko gën a xam. Beneen bi ci topp mooy Mimi Touré bi mu ñëwee, kan moo ko dalal? Ousmane Sonko ko dalal. Boobu ci kii mu ngi ci kaso bi.
Cheikh.
Cheikh kii Bassirou.
Diomaye, oui.
Mu ngi ci kaso bi. Ousmane Sonko dalal Mimi Touré, taxaw ba pare génn def poste daan ne militants yi na ngeen nekk bouclier ci ginnaaw Aminata Touré parce que dañ ko bëgg tuumaal, jiiñ ko loo xam ni Macky Sall la ko bëgg def ay rapport, mooy rapport IGE bi mu tourné waatee après daan ne Mimi Touré dañ koy épinglé. Xam nga Ousmane Sonko moom il est versatile, day wax lii, tourné waxaat la ca des, n'est-ce pas? Mais Cheikh Bara Ndiaye moo war a xam boppam, xam fi mu bokk. Te bu ñu demee ba am na ci sëriñ su bari soo xam ni tey dañu xam Cheikh Bara Ndiaye, dañ koy moytu parce que nee nañ boo jaxasoog moom dalay sosal.
Très bien.
Xam nga loolu ñaaw na quoi ci kilifa gu toll ni moom.
Mbirum Azoura Fall.
Waa Azoura. Azoura
Moom aussi itam def na ab alerte bu am solo depuis si fañ ko enterré muy hôpital.
Fañ ko interné.
Waaye fañ ko interné.
Mais Azoura ndeysaan dama ko yërëm booy woowu. Xam nga bu ma fàttalikoo keroog bi ngeer naan ñoom ñaar ca stade ba ca Maroc ci final ba. Bi penalty bi amee, Azoura tourné na ko waa sawaay lu xew. Da ngay xam ni ñoom ñëpp rek, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñoo bokk réew mi. Xam nga te parce que anecdote boobu man daf ma neex parce que dañu war di rafetal. Ñun ñoo bokk Sénégal. Azoura li ko dal kenn yéenewu ko, mais daf fi def njombe, waa partem jug dem ne dafa dof ba indi kayit teg. Waa léegi dof boobu nag keroog ba dara ne leen dof du dawal oto. Dof warul am permis. Yàlla nattu ko mu dem def choc. Yaa ngi dégg boo xam ni sax à la limite nee nañ moo ko tey parce que daa ñëw di jaay ni xëy na moom mooy doomu premier ministre, moom moom réew mi, comme Ndeye Khady Ndiaye mi naan maay borom réew mi. Ñëw ay nit di julli, mu ne xëy na duñ jullee ci tali bi, di jéem a jaay arrogance ci ni ma ko déggee. Heureusement que ñooñu am retenu, mais am na ñu mu ko doon def, boo moytul du fa jëlee bakkan.
D'ailleurs moom kay naroon nañu ko faat sax.
Mais li ko indi, li ko dimbali rek mooy moom xam na ko. Am na ñu mu doon du mucc. Donc léegi jàpp nañ ko, xam nañ ni mënul dem kaso, mais fi mu mën a dem rek mooy raffinerie Mbaaw, raffinerie xaw ma nu mu tudd sax. Waaw, bu Mbaaw foofu la rek la mën a dem, fa la nekk. Léegi nag na toog rek jéem a gérer gars yi, jéem ko jàppale ci dalalaat xelam, mu noppalu, pikiir ko mu noppalu, jël temps, parce que surmenage da koy def quoi.
Parce que ne dara.
Xam nga Azoura bi ñu ko jàppee ci kaso bi sax, balaa ngay ñëw, bi ñu ko jàppee ci kaso bi, bi ñu demee di seeti les détenus politiques, ñoom ñëpp seen problème Azoura la woon.
Les détenus
politiques, man seeti naa leen keroog. Fadilou Keita bi ma ko laajee lan waa ci jamonoy Macky Sall, lan seen problème fii, lan la, lan moo leen gën a sonal, mu ne ñi nga xam seen jabar yi dañuy ñëw di leen ñaan baat. Xam nga li ma la ak ñi nga ak Azoura mi nga xam ni tey daa commencé di paralyser. Est-ce que yaa ngi comprendre? Comme Azoura am na ay séquelles yoo xam ni peut-être jëlee na ko foofu, mais ñan ñoo ko war a dimbali? Ñi ko teg muy le régime tey tout puissant yor alal ji, n'est-ce pas? Jël ko di ko Ndeye Khady Ndiaye, gis nañ ni biñ ñëwee tabax, commencé na tabax ay affaire fi mu stade bi mu nekkoon jóge na fa. Am na ñeneen ñoo xam gis nañ leen ni régime bi mu ngi leen di jëriñ, mais Azoura nañ ko yóbbu faj ko, mën nañ ko yóbbu jàppale ko faj ko.
Kon ce qui veut dire que Azoura mënees na noo jàpp ne xel mi am na lu si nekk.
Non mais bien sûr, bien sûr, mais bon, boo gisee tam niñ koy nabb nabee, da ngay xam ni am na lu mu xam rek, parce que xam nga régime bi moom jubuñu quoi. Am na lu mu xam parce que Rifu waxoon na ko, nee na Azoura li mu ko wax ci Ousmane Sonko, nit du ko wax koy àndal. Waaw, te loolu suñu xel day ñaaw ci lu bari li nga xam ñu ngi koy tudd ci yu baree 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 bari. Xam ne rek régime bi jubuñu, moo tax ku mel ne Azoura di lëmbe ci réew mi tey dara du ko ci fekk.
Très bien. Pendant ce temps ñu ngi politique, alliance pour patriotique, le travail athlétique, muy aptu ñu taxawal ko korok Ousmane Sonko sa bopp ba ñoom ñuy préparer échéance yi ñu wutali 2027 2029. Sa xalaat si loolu noonu, ndax riposte la jëmale si coalition Diomaye président wala?
C'est que lii itam c'est une honte. Gis nga ñii, kaaf mooy Pastef, Pastef ay kaaf.
C'est-à-dire?
Ça c'est une honte quoi. Ñii dañ leen fal bërki démb, yàggul même pas 2 ans. Au lieu ñu xalaat nu ñuy génnee sénégalais yi, xoola tey mu ngi mel ni korité amul. Am na ku ma woo sànq ne ma Fallou, ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi, tey la korité mës a am May xalaat lu ma sol. Ndax fi réew mi toll la, te xam naa ni bëri nañ ci morom. Li ma wax nii dugg na sa bopp, dugg na ci bopp ñi may déglu. Ñu ci bëri tey dinañ xam nañ ni ñu ngi dund loolu.
Yi mujj yëpp kay daanaka noonu la mel.
Waaw, léegi au lieu ñu tal lool, redresser l'économie, ñu nekk fi naan dañuy calcul politique 2029, kan mooy bokk, ku dul bokk. Ñoom fàtte nañ Sénégal. Xam nga lan lay révéler? Pastef du ñu ay patriote, gëmuñu Sénégal. C'est malheureux. Man dama jàpp ni Ousmane day yàq, mais Diomaye ngi jéem a defar, parce que li tax coalition APTE am, coalition Diomaye am, defar beeg yàq bee ko indi, parce que Diomaye xam na responsabilité bi ñu ko dénk, mu ngi koy jéem a redresser. Te man perception boobu laa mës a am ci keroog bi Ousmane xataraayoo génn naan ko réew mi amul autorité, fa la ko waroon dàqee, mu doon tëddu ndëmb ak sembiñ mu jeex. Mais malheureusement, peut-être que détails yi mu am ba mënu ko def boobu ba léegi, moom moo ko xam, parce que moom moo yor les renseignements, n'est-ce pas? Fam niveau ba mu nekk, man nekkuma fa. Sama xalaat ak sama xol ak sama bëgg-bëgg rek laay wax, n'est-ce pas? Mais li ñu bëgg a wax mooy coalition APTE boobu, c'est une honte. Même coalition Diomaye, à la limite, c'est une honte, parce que ñoom bi ñu leen falee, li ñu waroon focus rek mooy nan la ñuy génnee Sénégalais yi ci mball gi, précarité bi, Jafe-jafe yi, nan lañ ciy génnee Sénégalais yi.
jafe-jafe yi.
Mais xoolal, ñu ñëw bloqué lépp. Bañ ñëwee bloqué li nga xam ni mooy ay BTP, ñëw bloqué, annulé li nga xam mooy ay bourse familiale.
D'ailleurs loolu sax annoncé nañ si tey jii leen wala boog xam ne si fan yi jëm dinañ ko commencé.
Mieux vaut tard que jamais, mais waruñu ko woon def. Biñ ñëwee, dañoo ñëwee xol, ñëwee règlement de compte, ñëwee règlement de compte, ñëwee règlement de compte, te waruñu woon ñëwee règlement de compte. Li ñu waroon ñëwee mooy logique fi ñu fekk réew mi, ñu jéem a xool nan la ñuy def mbir mi gën a avancé fi ko Macky Sall teg. Mais dañoo ñëw di règlement de compte. Ousmane, képp ku mu amaloon jafe-jafe tey, looloo xew sax ci population acte bi booy xool. Képp ku mu amaloon jafe-jafe, muy ay Lat Diop, ñoo boo xoolee ñoo ñëpp ay règlement de compte personnel lañ. Ñu jël ko, jéem ko dugal ci ay soi-disant rapport pour jéem leen a jàpp. Mais fan la mujj à la limite? Enfin, fi mu mujj mooy ñooñ ñoo mujj am ndam seen kaw, parce que loolu dafa dem ba dafa décrédibiliser li nga xam mooy le gouvernement actuel, n'est-ce pas? Loolu lañ continuer tey. Mimi Touré mi ñu naan tey moom moo nekk ci ginnaaw Diomaye, moom la ñuy xeexal. Yow yaa ngi naan le système moo accaparé Diomaye, mais yow le système moo la accaparé. Barki dem bi nga wootee APTE, ñan ñoo fa nekk? Malick Gakou, PS.
Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj, PS, PDS, APR, Pastef ak kan? Déthié Fall.
Déthié Fall.
Réew mi.
Réew mi.
Des na kenn, Guirassy, PDS. Mais ñi la wër ñëpp.
Ak Habib Sy.
Habib Sy. Ah, tey ñaar ñi ci gën a garaaw sax mooy Habib Sy ak Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj.
Ma carte, ma caution, troisième mandat. Mais ñooñu yow yi muy ànd ak yow, te Ousmane daa am lu mu waxoon, moo tax ma koy wax Sénégalais yi, ci loolu dama leen ci yee. Dafa ni woon bu ma demee ba nar a ànd ak ñi waral sama engagement politique, maa leen pire. Ousmane, la première fois mu wax dëgg, loolu la. Kuy seet, kuy seet VAR, Ousmane fu mu waxee dëgg, demal génnee loolu. Dëgg la waxoon. Xam nga lu tax? Parce que moo leen pire. Bi mu demee ba dugg ci politique politicienne, gis nañ ni mu ko defee dafa ñaaw.
Est-ce que nekkul
Boo gisee léegi li ma tijjee mooy kaafay soo Pastef, Pastef ay kaaf. Jurisprudence Barthélémy Dias lañ def.
Si mairie ba.
Li kaaf def nii, ànd ceeg Maroc di comploter Sénégal pour nangu trophée bi, c'est une honte. Loolu lañ def mairie de Dakar, Barthélémy Dias, ci ñu doon taxaw naan Macky Sall daa bëgg nangu mairie bi ci Barthélémy Dias, mais dinañ xeex du ko jël. Fan lañ mujj?
Finalement jël.
Ñoom ñoo ko jël finalement.
Mais est-ce que buñ ko analyser ci côté politique, du Diomaye moom moo si ñàkk, puisque ñi nga tudd sànq, donte ci système bi lañ bokk, yàgg nañ wax ne ñoom dañuy xeex système bi, mais si lañ leen gis. Est-ce que buñ ko analyser ci côté politique, ëppul doole beneen coalition bi?
Non, ëpp doole moom ñu ngi koy xamee ci élection. Te man gëwuma ni Ousmane mën na ëpp doole. Xam nga Non, base, kaay ma wax la, base bi sax Diomaye, man jàpp naa ni bu taxawee taxawaay ba mu war a taxaw, base bi da koy nangu.
Base, parce que au moins. Base.
Base Ousmane Sonko, parce que Ousmane, kenn nit mënatu ko topp bu dee principe rek.
Pourtant Ousmane mu ngi mobiliser ba
Non, mobiliser wul dara. Ñun ñi xamoon mobilisation bi keroog bi mu naan terra meeting, terra meeting bi fii laa toog sama kër. Ci tali bi fii la ma fekk bi ñuy ñibbisi. Ña fa demoon ñëpp déception lañ ñibbisee terra meeting bi. Parce que liñ doon xaar mu wax leen ko, daa ñëw di leen wax waxu picc. Parce que Ousmane, li ko tabax moom mooy doon def ay déballage, doon joxe ay information, xam nga, doon teg ay principe. Sénégalais yi jàpp ni kii kat lii moo tax ñuy acharné wu ci kawam. Mais arrivé au pouvoir, dañ gis ni loolu yëpp nekku ci Ousmane. Xam nga ci lan la nekk? Jouissance.
Di jël ay jet privé boo xam ni tey démb moo indi woon coow Karim Wade. Yow ngay woote patriotisme, di woote souverainisme, naan ay Thomas Sankara ak ay ñu kenn xamul. Mais yow yaa leen gën a bëgg àddina. Boo soloo taxaw, ñu gis ni li nga sol alal ju dul jeex la. Te gis nga ko, n'est-ce pas? Nekk ci opulence bu doy waar, bu jéggi dayoo. Et puis balaa may dee mu naan sama salaire jëluma ko, dama koy séddale. Yow sa salaire da nga ko daan séddale bi ngay nekk Assemblée nationale. Tey nga ñëw nekk primature, waxaat la même chose, da nga koy dajale les détenus politiques. Lan ngay dundee? Loolu day indi quintessence li Madiambal Diagne wax ni Ousmane moo ëpp xaalis ay Amadou Ba, multimilliardaire la. Parce que déclaration de patrimoine am daf ko war a génnee. Dafa ni woon du pour OFNAC, c'est pour les Sénégalais. Mais mu ngi ko bloqué ba léegi. Yooyu c'est des choses yoo xam Sénégalais yi foofu la ñu war a focus. Te et puis dañ ne c'est le seul premier ministre bu am fonds politique.
Fonds politique.
Waaw, à hauteur de ñaata milliards?
Caisse noire yi.
Caisse noire. Te lan la doon wax ci caisse noire? C'est-à-dire que yooyu yëpp bu taxawee, Sénégalais yi dañuy génn ci moom.
Mais est-ce que est-ce que souvent aussi buñ jëlee wax yi opposition ba jamono ba mu fiy nekk yëpp bëgg ko teg méngale kook tey, duñ mën a comprendre? Xëy na ba ñuy wax comprendre duñu woon réalité du pouvoir, comprendre duñu woon aussi yu bëri par rapport ak état ni muy doxee. Ndax aussi mën
ba ñuy wax xam nañ lépp. Ba ñuy wax xam nañ lépp. C'est que Pastef dañ ko tabax ci manipulation.
Politique la woon.
Pastef dañ ko tabax ci manipulation. Yaa ngi dégg? Pastef fan lañ commencé? Foofu tam dinaa xaw a tensé tuuti, maanaam dinaa dal tuuti ci kaw Diomaye.
Diomaye.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que Pastef bi ñu koy tabax, dañ ñu gëmloo ni ñi ñoom benn cercle de 18 personnes ñoo dajaloo tabax Pastef, jëli Ousmane dénk ko. Ñu dem a dem a dem ba donne bi changé, ñu taxawaat daan nañu Ousmane moo dem jëli leen Diomaye ak Birame Souleye indi leen. Version yooyu yëpp ñu koy gis, ñu gis vidéo Diomaye, vidéo bu mu naan moom nous ñoo jëli Ñoo jëli Sonko.
Sonko.
Nous mooy lan? Man ak ñoom ñoo dem jëli Sonko. Ñu gisaat ko beneen vidéo mu ne Sonko leen jëli. Sonko moom it taxaw daan ne moom moo leen jëli. Xam nga yooyu yëpp c'est de la manipulation, amul communication bu leer. Mais luñ ci jubloo pour accabler les Sénégalais, indi leen ci seen ci liñ bëgg, muy ay manipulation yoo xam def nañ ko. Jusqu'à présent ñu ngi xaar la véracité ci loolu, n'est-ce pas? Beneen bi ci topp mooy déclaration yi ñu doon def ak dige yi ñu doon def yëpp, c'était du populisme boo xam ni dañ ko doon def pour jëlee fi ñi fi nekk. Mais yow loolu yaa ngi ko dig nit ñi, wax leen ne leen lan? Don de soi pour la patrie, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Mais nga ñëw au pouvoir, est-ce que noonu nga doxalee? Pastef lan lay incarné tey ak scandale bi am bërki démb? État parti même li nga xam ni mooy DER di ay financement yi ñuy jox Sénégalais yi. Lan ñan lañ ci gën a tàmm? Nee nañ ko bokkul Pastef, bëggoo Ousmane, bokkoo ci. Kon donc Ousmane tey Non, du erreur.
Erreur de communication.
Loolu c'est une, loolu xoolal, c'est une réalité ancrée seen bopp. Yoolu lañ gëm te ñu ngi koy doxalee. Bi ñu fi ñëwee, gis nga ñu fal Samba Ndiaye. Ousmane génn ne erreur la, n'est-ce pas? Ousmane génn loon ne erreur la. Loolu indiwu fi tolle. Loolu lañ gëm. Loolu mooy réalité. Te loolu man jàpp naa ni fi may mën a nangulee Jomaay rek mooy xëy na dafa nekk di décalé wu ci loolu. Àndul ci doxalin bi nga xam ni tey Pastef ñu ngi koy doxal. C'est-à-dire tey Pastef boo xoolee état parti boobu muy wax, moo tax Sénégalais yi war nañ ci jàng. Gis nga Pastef bis bu ñu amee doole bi Jomaay am ci réew mi, maanaam seen njiit lii doon président de la République, ñooy raw nguur gu fi mës a jàll. Ay sanguinaire lañ. Bu boobaa xoolal lépp loo xam nguur yi fi jàlloon amoon nañ kersay def ko, am humilité wu def ko, am maanaam sens de républicain bañ ko def. Pastef ñoom bu ñu toogee dinañ ko def. Ils vont franchir tous les limites parce que amuñu, gëmuñu justice, duñ topp loi, li seen bëgg-bëgg la ñuy topp. Te loolu c'est dangereux pour ce pays. Moo tax sànq fi ñuy dellu si waat rek mooy ñoom pour man seen maanaam seen Non, pas idéologie sax, mais base politique bi day effrité wu.
idéologie peut-être.
Loolu moom c'est par force. Xam nga lu tax? Parce que la nga doon dig nit ñi, Sénégalais yi, xam nga dafa am ñetti façon électeur. La grande masse silencieuse bi nga xam faruñu fenn. Mu am les militants, am les sympathisants. Sympathisants yi moom leer na ma ni la quasi totalité bàyyi nañ. Ah, li fay des bëri na. Militants yi nag moom, militants yi ñoom Jomaay bu waxee ak ñoom ñu bàyyi.
Ñu bàyyi.
Waaw, ñu bàyyi Ousmane parce que xam nañ ni danger la, fi mu jëlee réew mi baaxul. Moo tax boo xoolee daje bi mu daje woon sax ak les coordonnateurs départementaux, daje ko député yi, man pour man ci logique boobu la doon dem, n'est-ce pas? Man loolu laa koy encourager, na wax ak waa Pastef. Bu waxee ak ñoom, tegal leen lu leer sur la table, dinañ xool intérêt Sénégal.
Mais est-ce que démarche yooyu la moo nekk moom le président, puisque gis nañ sax position yi nga xam ne mu ngi koy jël fan yi, Lu jiitu bële gisoon nañ monsieur Kébé, ñu dàqoon ko. Kooku loi itam gis nañ ko par rapport ak le premier ministre. Bërki démb aussi ñoo ngi ñuy signalé Kilifa, moom aussi activiste, limogé nañ ko ci poste bi mu nekkoon PCA Grand Théâtre, teg fa keneen ku bokk ci Pastef. Loolu est-ce que du mbuut mbaa mott bi moom la Diomaye commencé teg nii?
Waa xoola, muut baa mott bi moom yàgg yàgg nañ ko bëgg. Gis naa sax ku ci def benn illustration bu neex démb, daan ne ah, ndogu ñu dàq kilifa mbaa du xëddee kilifa gu mag gi. Te loolu lañ doon xaar, daa waroon xëddee kilifa gu mag.
Mais est-ce que loolu solution la pour
Solution la. Sénégal fii ak Ousmane Sonko demul, réew mi du développé, du dem. Maa leen ko wax te gis nga.
Mais bu Diomaye moom mooy gouverner kese ah.
Jàppal li ma lay wax. Mais Diomaye kese du gouverner, sénégalais yëpp ay ànd gouverner. Fii Sénégal toll léegi, gestion participative.
C'est-à-dire maanaam niñ ko fale laa wax.
Non mais Ousmane obstacle la. Ousmane obstacle la. Xam nga lan mooy obstacle bi actuellement ci réew mi? Ousmane parewul pour réew mi avancer. Lépp loo xam day avancer réew bi, da koy bloquer pour ses intérêts personnels. Pour lan? Sa candidature en 2029. Mais ce genre de personne jaratul téye. Diomaye bi mu ko waree dàq du tey, te xam na ko, te xam naa ni mu ngi ci yoon wi. Xam nga dañu am benn obstacle, mooy l'Assemblée nationale. Kañ lañ ko war a dissoudre? Peut-être que yooyu mooy ralentir mbir mi. Autant dañ doon wax naan ama man bon, yàkkamti naa lool quoi, parce que boo gisee situation di nga yàkkamti loolu, mais tam boo doxal sa xel di nga gis ni am na ay obstacles yu baare. Parce que biñ naan dañuy vote budget bi, tu te rappelles bi mu di génnee def déclaration am yooyu, ñu ne dañuy xaar budget bi ñu voté ko pour mu bañ a am blocage. Budget bi jàll na, ñu ne Assemblée nationale. Man yooyu yëpp mën naa ko muñ xaar, parce que dama naan c'est des choses yoo xam ne lu waaye mën a wax tam lu yanu maanaa la, parce que Assemblée nationale mën na bloqué. Yaa ngi comprendre? Mais bu ñu fa àggee deful at mu bàyyi fi Ousmane ba léegi, bu boobaa nag sénégalais yi dañ leen di boole mook Ousmane. Naan wala tuur, te xam naa kenn du leen naan parce que poson la ñuy doon. Dañ leen di boole rek tuur quoi. Xam nga. Moo tax tey bon, man pour man Pastef amatul issue. Diomaye moo war a wax ak ñi fa nekk, nga xam ni c'est des patriotes, ñu jël seen responsable. Léegi pour ñëw ci ñi nga xam dañ leen di dàq, man pour man.
Ñu radical ñi rek la si taamu.
Non.
Loolu est-ce que
Non, ñi radical bu doon ñoom la ñuy tànn, Waly Diouf Bodiang way njëkk a tëb. N'est-ce pas? Donte moom wàññi woon nañ ko au début bi mu fi nekkee di dof dof, wàññi nañ ko, mu xam boppam, réglé. Yaa ngi dégg? Gis nga gëj na attaqué Diomaye frontalement. Doful, xam na. Non, xam nga gars yi xamante nañ, dofuñu jinne jàpp leen te et puis ëpp ñu mérite sawaay ci parti bi quoi. Dafa bokk ci ñi ko tabax. Xam nga baadoo la weesuwul ay nit dajaloo tabax benn empire, jiital la ci, jox la honneur yëpp, am ñu lay sax fompal say dàll. Pour lan? Maanaam raxas la ba nga tet set, présenté la ba nit ñi xam ni yow mii yow yaay seen leader. Nga dem ba loolu yëpp daje, nga dem yóbbu ko Sweet Beauté. Nit ñi comme tabax nañ ko ba pare, ñu ne lii duñ ko bàyyi muy effrité wu, dañ ciy jàpp parce que ñoo ko tabax, ñoo ko kii, jël ko def ko, soppi ko politique, ne acharnement politique la. Léegi yow loolu may la benn gain populaire, nga bëgg taxaw ne yow yaay parti bi, yaa def lépp, te yow en réalité parti bi ñi ci am ay séquelles ñëpp, ñi ci dem kaso, ñi ci dee, ñi ci laago ñëpp, yaa leen ko teg, parce que yow yaa def loo warta woon def. Yaa dem Sweet Beauté, yaa fa jógee, yow yaa defaat lan? Tuumaal Mame Mbaye Niang.
Complot la jàpp.
Non, du mais tey ñëpp xam nañ ni du complot. Complot moom jeex na. Bi fi Macky jógee la complot jeex.
Politique, est-ce que raxul woon politique?
Non, xoola, kaay ma wax la. Moom moo ni woon en matière politique. Bërki démb, xam nga kan moo ko wax sax? Waly Diouf Bodiang nee na en politique, sa adversaire politique boo ko jekkoo moom dootul baale. Boo ko jekkoo mooy lan? Adama Fall lan lañ ko def? Jekko wuñ ko passe kii.
Permis.
Permis.
Permis de
Maa ngi koy ñaanal suñu borom génnee ko ci. Mais démb nee nañ jàpp nañ ko biig ndax lan? Permis. N'est-ce pas? Dañ ko jekku ci loolu. En politique, donte loolu sax élégance la war a laaj. Non mais permis moom c'est de trop. Xam nga li nga xam moom la ci code bi wax, nañ ko appliquer. Bu dee day fay mu fay, amul problème. Mais en politique da ngay gis sa adversaire politique def erreur politique majeure, sàcc xaalis.
Mooy maye tànk daal.
Non, maye tànk bi mooy rapport yi ñëw épinglé la, yaa maye tànk. Khalifa Sall bi ñu koy jàpp ci l'affaire caisse noire, caisse d'avance, lan moo indi nit ñi, sénégalais yi am benn réticence seetaan? Looloo tax, parce que da cee loxoom da cee nekk. Parce que li mu joxe comme ay alibi doyul nit ñi. N'est-ce pas? À l'époque Pastef mii sax nangu ko woon jàppale. Je me rappelle suñu première rencontre ak Barthélémy Dias Dakar, ñuy def ay parade foofu di sensibiliser. Mais waa Pastef ak waa Taxaw dañ fa doon bëgg xeex, ñun ñoo leen àtte. Parce que dañ doon wax naan Pastef ay jaam lañ. Bi Khalifa Sall nekkee ci jafe-jafe, jàppale wuñ ko. Raison pour laquelle Khalifa Sall jàppale wuloon Sonko en 2019. Du dëgg? Yooyu yëpp dafay jaar. Mais pour dire rek ne sawaay ñi muy dàq.
Kilifa ci boppam, dañ ko war woon fal sax ba koy dàq.
Déet waay.
Waaw, parce que ñoom ay éthique ak morale la ñu waxoon. Liñ doon, maanaam liñ doon chargé Macky Sall, dañ doon wax naan Macky Sall, l'affaire Bougazelli rek exemple la ci. Mais yow nga ñëw koo xam ni passeport diplomatique Sénégal, aveu de taille moom la ni moom lay jaay ak benn frère am, benn grand am. Mais kooku war nañ ko fal ci administration? Waruñu ko fal. Ousmane bu ko bëggee.
Loxoom dafa taq.
Très bien, Ousmane bu ko bëggee mën na ko jàppale ci ay business am grave, mais ci administration waru fa dem.
Mais est-ce que itam
Loolu c'est valable pour man, c'est valable pour keneen ak keneen.
Ñoom Kébé, est-ce que.
Bassirou Kébé, il est de mauvaise foi. Bassirou Kébé daf fi toog, ñëpp di ko dégg, mu ne bu ñu yëkkatiwul la loi d'amnistie mu démissionné. Kon Yàlla du nit, Yàlla def na li mu war a def. Moom lañ njëkk a dàq, moo waxoon loolu. Loi d'amnistie ba léegi jógul.
Jógul kay.
Kon c'est une réalité. Bassirou Kébé tam, il est arrogant, génn di jéem a jaay lu amul. Xam nga, moom Tunkara laa àndaloon. Ñëw ànd ak Pastef. Kon donc Pastef moom dafa dabe. Pastef li ñu ci xam dafa bari de. Moom Pastef dafa dabe. Bi mu dabee ñëw, fekk na fi ñoo xam dañoo liggéey démb, tey soog a ñëw, mënoo leen jaay dara. Te puis moom lu tax demul kaso ci combat yi? Ñi fi dëggaloon seen bopp yëpp dem nañ kaso. Nga bàyyi ba lépp sotti ngay jaay fit wu rëy. Bassirou Kébé, avant gars yi di ñëw au pouvoir, da nga ko xamoon?
Déedéet.
Xamoo ko? Man xam naa ko. Daje nañ ñu jàpp Fatima Mbengue. Yaa ngi dégg? Ñu daje fa nii di wax jour boobu ñu récupère, non, boobu Abbas lañ jàpp, récupérer ay téléphone Fatima Mbengue. Ñu taxaw nii di waxtaan buntu kii dig fi ñu taxawee di waxtaan, di wax kaso ni mu fa demee ak nit ñi, xam nga, paquetage beeg affaire yooyu. Mais da ngay xam ni kii tapette la. Yaa ngi dégg wax bi? Tey ñu ñëw au pouvoir muy ngand ngandulu. Moo tax Diomaye da koo yéex a dàq. Te et puis moom waruloon xaar ñu koy dàq.
Mais
Du acharnement, du dara, mais dañuy wax suñu dëgg rek te Yàlla tax. Parce que gars yi dañuy fowee nit ñi, parce que toujours dama naan gars yi nañ méfiez-vous de belles paroles.
Est-ce que nekkul aussi di gasal boppam kàmb moom président Diomaye si côté politique, puisque ñim dàq yëpp dañuy gën a rallier wu, gën a wone aussi seen loyauté ak le premier ministre?
Gis nga, ma wax la dara. Pastef bu ñu dàqoon ñëpp, ñu dem regroupé wu, duñ gañawaat réew mi. Parce que dañ fi kàcc kàcc yu leer nañ, sénégalais yi gis ko, te sénégalais yi war a fal duñ leen fal. Dañ def yoo xam sénégalais yi mënuñu leen a fal. Parce que lañ leen doon wax ak liñ nekk di def, c'est différent. Yaa ngi comprendre?
Oui.
Moo tax sa peine perdue. Bassirou bu leen dàqoon ñoom ñëpp it, mënuñu ko créer benn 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 difficulté. Xam nga lu tax? Parce que sénégalais yi dañuy jiital le Sénégal. Xam nañ ni kee ruubeur la, mu ngi ruube, mu ngi. Mais imaginez, dans l'histoire politique du Sénégal, c'est la première fois un premier ministre taxaw daan ne dafa sonn, day noppalu.
Congé.
En réalité daa geddoon. Ci biir gedd gi nga organiser terra meeting naan avant, pendant, après.
Après.
Après lañ nekk di dund. Moo tax Diomaye waru leen may dara pour l'intérêt du peuple, l'intérêt du Sénégal. Ñoom ñëpp la war a rëq seen digg. Dàq chaque mercredi fi mu ne, dàq yi war na dem ba pare. Et puis ñu dàq teg fa ñu compétent.
Très bien.
Parce que déjà ñoom ñi fa nekk rek, ñu ci bëri ils sont pas compétents. Seen coow fi nekk rek, mais amuñu benn kii, dañu war a jàng.
Ndax gëm nga ne dinañ amal échéance 2027 élection locale, puisque ñu bëri ñu ngi commencé déjà teg, ñenn ñi ñu ngi nekk ci ay tournée porte à porte yi, coalition yi aussi ñi ngi yëngatu? Est-ce que vraiment sax élection dina am?
Waaw, loolu moom c'est malheureux aussi, parce que li nga xam mooy calendrier républicain bi dañ ko war a respecter, n'est-ce pas?
Oui.
Mais problème bi mooy est-ce que xaalis dina fi am bu ñu organiser élection? Moo tax ñu bëri seen xel, man li ma jàpp mooy dañuy dem ba tas assemblée bi bu couplé affaire yi, parce que acte 4 de la décentralisation bii ñuy wax rek, fii ak réglé wuñ ko ba mu jekk, mënuñoo dem élection. Dafa am lu bëri loo xam moom moo indi ab ay obstacle ci affaire yi. Déjà li ci gën a majeur mooy xaalis.
Xaalis.
Waaw, DGE, dégg nga la fa xew ci sunu données kii.
Données yi.
Voilà, données personnelles Yooyu yëpp mu ngi ci.
Falsifié, oui. Attaqué.
Voilà, loolu na ci sénégalais yi bàyyi xel, na ci opposition bàyyi xel, président Diomaye na ci bàyyi xel, parce que bi muy xeex pour ñëw au pouvoir ba keroog mu gàddu xeer di xeex ci loi bi nga xam mooy loi kii bi, terrorisme bi. Non, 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 pas terrorisme, loi wu kii bi, parrainage ba.
Parrainage.
Jour boobu lay xataraayu mook Birame Souleye. Yooyu yëpp lu taxoon mu ko doon def pour Sénégal tegu ci yoon. Les règles du jeu ñu Xam nga, respecté ko mu transparent.
Respecté.
Xam nga lu ma ànd ak élégance. Loolu rek lañ koy ñaan. DGE la fa xew, bu mu doon ay combine bëre, na doon loo xam lu transparent la, nga liggéeyal sénégalais yi de bonne foi, bu ñu lay wóoloo falaat la.
Très bien.
Yaa ngi comprendre?
Oui.
Mais élection yi moom góobu mu am 2027 ci date issue bi.
Date issue.
Pour man dina am prolongation
En tout cas fixé guñ ko. Waa FDR sax génnoon nañ di laajte Décret bi koy fixé, fan la toll? Ñu jeex.
Bon, lenn tam nañ ci bàyyi xel. Te loolu xam naa Diomaye sañu ko defaat.
Muy lan?
Bi muy jàpp élection législative, gis nga li mu def, dafa bett opposition bi. Loolu moom bu ko defaatee, na xam ni mooy am magistère bi gën a metti ci àddina, parce que kenn dootu ko may dara, dootuñu amati présomption di, maanaam dootuñu amati maanaam bénéfice du doute boobu, confiance boobu dootuñu ko am, parce que dañuy xam ni lii nag c'est de la pure tricherie. Yaa ngi dégg?
Parce que
Machiavélique, politique politicienne. Loolu moom xalaatu ko sax quoi. Loolu bu ko defee dina ma bett trop, du dëgg? Li ci des ci kanamam, li ma koy ñaan, président Diomaye, li ma lay ñaan mooy nga transparent avec les Sénégalais, surtout avec l'opposition. Dara jaru fi di def ay magu yi, jaru ko.
Jaru ko.
Liggéeyalal Sénégalais yi rek. Gis nga Ousmane, boo tàggoog moom, bailleurs yi dinañ ñëw. Yaa ngi dégg kii Diouf ki ngeen dalal démb?
Déthié Diouf.
Déthié Diouf nee na y a des partenaires coréens ak yooyu yoo xam pare nañ pour ñëw investir, te loolu bëri na. Ñi koy wax bëri nañ. Li bloqué lépp Ousmane la. Te yow sa bopp xam nga ko, xam nga ko, kilifa gu mag, d'après les informations, wàcc nga ci dëkkam, mu ne la fii ak sa premier ministre mu ngi fi, sa réew du dox.
Loolu kilifa googu kan la?
Ah non, dañ dégg, bon, dañuy xam rek Sénégal moom da ngay fu ne ngay déggee quoi.
Oui, c'est
Te da ngay dégg yu yanu maanaa. Xam nga am na loo xam yow boo koy xalaat, da ngay xam ni keneen a nga koy xalaat aussi, parce que ñun ñëpp xel lañ yor. Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ dafa bloqué réew mi ci ay intérêt crypto personnel am.
Très bien.
Léegi nag moo tax may ñaan président Diomaye, lépp looy def rek, def ko avec transparence, waxtaan ak sa opposition, waxtaan ak Sénégalais yi, mu leer seen bopp, ñu dem ci. Te loolu rek nag moo fi mën a maye ndam. Parce que Macky Sall, gis nañ bëggoon na troisième mandat, mais xam na ni Sénégalais yi duñ ko maye.
Déedéet.
Sénégalais yi, boo leen di jéem a teg xel, duñ la ko may. Dañuy defante ak yow.
Très bien.
Liñ lay ñaan rek, tu es jeune te yaa ngi aspirer ëllëg peut-être remplacer sax Macky Sall fa la nga xam mooy Nations Unies. Yàlla mën na ko.
Falaa bëggoon ñu ñëw sax, puisque audition yi daanaka 2 weer képp moo si descend. Moom président Macky Sall xëy na war a présenter programme am, ñu war ko déglu, mais jusqu'à présent Sénégal moom xamuñ dëgg-dëgg ndax da koy soutenir wala du ko soutenir. Lan moo si sa jàngat?
Man, pour man, Sénégal soutenir na ko de façon officieuse, ah. Voilà, parce que boo xoolee, Macky bindoon na Diomaye la ñu wax. Donte foofu tam ni mu fa doxal kenn xamul lan la.
Le président.
Waaw, président africain yi di la woo, nee nañ 2 jours jëloo.
Jëloo.
Mais Bougar da cee wax lu reelu. Bougar nee na Ousmane moo demoon fële Abuja, waaye biñ ko laajee numéro Diomaye, numéro bi mu joxe baaxul. Bougar, maa lay ziar di la nuyu. Mais liñ bëgg wax rek mooy loolu gestion wu xale la, te Sénégal réew mu mag la, ay kàngam yu mag ñoo ko daan gérer. Sunu diplomatie, ñu respecté ñu partout dans le monde. Ñun dañ daan bokk ci ñuy décider. La preuve, bi Covid bi amee, ki doon président wu Union africaine, président Macky Sall la. Bi ak Afrique amee blocage ci wàllu yu bëri seen digganteeg Ukraine ak Russie, président Macky Sall moo jug dem rek la ji ko. Dugg ay métro ci biir guerre. Comme ni ko Sidy Lamine Niass defee woon, ñu ngi koy ñaanal suñu borom xaare ko àjjana ci weeru koor. Donc mu doon loo xam ni Afrique, Sénégal daf fi am rôle bu majeur bu mu fi doon joué. Nga toog say père président di la woo, sa téléphone demul. Loolu vraiment, sénégalais bi ñu ko déggee, man dama ci am gàcce quoi. Dama ni lii jeu wu xale la quoi. Warul demee noonu, donte xaw ma nag la ca biir a biir a biir, du dëgg. Mais li ma mën a xam rek mooy, te d'ailleurs j'interpelle la coordonnatrice bi nga xam ni moom la président Diomaye dénk li nga xam ni mooy coalition Diomaye, muy Aminata Touré, la superviseur. Aminata Touré étant premier ministre, di représenter quelque chose dans ce pays là, nekkoon Nations Unies pendant des années. Tey Macky Sall warul taxaw di prétendre dem Nations Unies, Afrique di ko jàppale, Europe di ko, ñu bëri di ko jàppale, moom mu taxaw doon adversaire am. Warul nekk. Looloo taxoon ñu dàq Bougar, daa mel ni sax ci coalition Diomaye bi. Pour man yooyu c'est des erreurs, dañ ko war a corriger. Quand c'est important, on doit être ensemble. Te et puis le Sénégal est au-dessus de Diomaye ak Sonko, Diomaye ak Sonko ak Macky Sall.
tout le monde.
Parce que Aminata Touré ànd na ak Macky Sall pendant combien d'années? Dernier moment lañ am jafe-jafe.
12 ans.
Tey bu àndee ak Diomaye bëgg contre Macky Sall, loolu du Diomaye sax daf ko war a ragal à la limite. Xam nga li ma la juste rek li ñu koy wax loolu, c'est que am nañ ci moom cofeel. Te am na loo xam ni perception bi sénégalais yi di am ci taxawaayam boobu ci Macky Sall waru ko am. Li mu war a def rek mooy dafa war a soutenir Macky Sall te jàppale Diomaye mu soutenir Macky Sall. Loolu moo def seen grandeur, loolu moo leen di mën a yëkkati. Tey imaginez Macky Sall gagné cinq veto yi, ñoom ñooy décider. Ah, ñooy conseil de sécurité bi. Muy Russie, ñëpp xam nañ relation am ak Macky Sall. Poutine. Ping Jing nan la tudd?
Xi Jinping.
Xi Jinping. Ñëpp xam nañ Oui, ñëpp xam nañ ko.
bu Chine.
N'est-ce pas? Ñëw na fii Sénégal. Macron moom kenn waxatu ko.
Macron kenn.
Grande-Bretagne, ah, kenn waxatu ko ñoom it. Kan moo des? Trump.
Trump.
Trump moo doon koo xam dafa farfalu, moo ñeexul gérer, mais Trump yaakaar naa ñeent ñi buñ ko wëree dinañ ko gérer.
En tout cas am nañ de bonnes relations.
Très bien, am nañ de bonnes relations, mais léegi yow imagine ak Afrique 52 xaw ma 54 états.
54 états.
Ñoom ñëpp ñu pare pour ànd ak yow. Yaa ngi dégg wax ji, sénégalais yi ñëpp a ngi créer ay comité pour jàppale la. Mais infime minorité ñoo fi nekk di dal sa kaw, di la saaga, naan Macky Sall war fa dem ndax loxoom daa tax deret. Nan la loxoom taxee deret? Léegi imaginez Macky Sall bu jàllee doon secrétaire général u Nations Unies, président Diomaye war a ñëw taxaw session septembre, war a ñëw taxaw Nations Unies.
Dana ñaaw.
Te jàppale woo ko, day ñaaw.
Cheikh Yérim Seck da alerté nee na bu ko jëlul, bu dellu suwee 2029 dina gagné à 70%.
Waaw, bon, loolu moom, bon, wax la yoo xam ni xëy na nit ñi dañ koy voilà. Non, waxu njortu la rek. Waaw, xam-xam bi mooy peut-être xam-xam bi mooy maanaam boo xoolee situation yi li ñu doon tuumaal Macky Sall, ñu gis ni tendance bi mu ngi renversé wu.
Oui, rëccu mu ngi commencé.
Waaw, mu ngi commencé am. Sénégalais yi mën nañ jàpp ni Sénégal bi fi Macky Sall jógee léegi, Pastef dañ ko tardé, nañ ko joxaat Macky Sall, mën na am. Mais man, sénégalais bu mel ni man, du ma xalaatee noonu. Damay xalaat ni dañu war a am une troisième voie, parce que Macky Sall am na lu bëri loo xam ni jaarul woon yoon ci li mu doon def. Pastef moom kenn waxatu ko. Dañu war a indi koo xam de bon, dañu war a changer affaire yi. Mu doon des gens yoo xam, mais bëri na fii, am na sénégalais yoo xam ne am nañ xam-xam, nekkoon nañ ci administration, liñ mës a gérer yëpp dañ ko gérer de façon clean, am xam-xam bi, am réseau yi, ñu ngi fii. Troisième voie boobu, man loolu de laay prôné. Waaw.
Merci.
Mais li tax Yérim di wax loolu, am na fu mu ko teg, parce que tam Macky Sall tey gars yi naan biñ fi jógee ba léegi réew mi doxatul.
Ñu bëri
Dégg nañ waay bi mu mel ni Abdoulaye Wade bi mu nee cëpp fii, moom it ñu naan ko rëccu nañ, góor gi ñu ngi rëccu.
Góor gi yéex nañ.
Yaa ngi dégg? Mais góor, non, bi Macky Sall ñëwee au pouvoir, Abdoulaye Wade wàcc fii, gars yi dañ doon way naan góor gi ñu ngi rëccu. Mais boo gisee Macky Sall li ko ci génnee mooy dem na lebi 13 000 milliards lañ wax. Ah, mais def na ko ci Sénégal, nit ñaa ngi koy gis di ci teg seen bët.
Bor yee bëri rek la.
Bor yi bëri yi, bor yi bëri yi Pastef la. Ñoom ñoo fi ñëw dem lebi eurobond boo xam ni waa FMI dañ ne leen: yéen, vous êtes sur liquidité, lu ngeen di doyee xaalis bi? Macky bi muy dem bàyyi na fi liquide 270 mille, 78 xaw ma 73 millions. Rapport Cour des comptes wane na ko. Waa léegi yooyu yëpp am, ñoom lu ñuy doyee xaalis bi ñuy leb, rëppeel réew mi léegi di dem di raccordé wu ci lan espace UEMOA. Suul bukki suli bukki. Bërki démb nee nañ ñoom dañuy glorifié wu ci fay nañ benn bor eurobond boo xam Macky Sall la ko leboon en 2016 xaw ma. Ah, di ci glorifié wu. Mais pendant ce temps yow yaa ngi lebaat plus de 300 xaw ma ñaata milliards, 400 et quelques milliards ci même semaine bi. Yow suul bukki suli bukki ngay def. Et puis revenu yi jëm ci wàllu ressources yi, ah, mines yi, mais gisuñu ko, pétrole bi kenn gisu ko. Fan la jaar?
Ñoom nee nañ contrat yi président Macky Sall mi ngi ko signé baaxul woon.
Non, contrat yi moom code pétrolier bi ñu yor, d'après li nga xam ni la ñuy déglu muy les spécialistes.
annoncé nañ ñu plusieurs milliards.
Ñun dofuñu, jinne jàppuñu. ITIE biñ ciy dugg pour lan la? Pour jéem a maanaam lépp lu ñuy def ñu teg ko ci dans les règles de l'art. Fii amul contrat bu ñu fi mën a wax ni jaarul yoon, parce que biñ ñëwee au pouvoir waxuñu loolu. Birame Souleye waxul woon loolu. Dem na ba naan infrastructure yi nga xam moom lañ def suñu digganteeg Mauritanie amul ci àddina. Contrat béton la ñu am. Ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci phase recherche, def ci ay plus de ay 3000 milliards, mujj perte. Ah, muy foog naa ay yenn entreprise yi, ay Woodside xaw ma ak affaire yooyu. Yaa ngi comprendre? Mais contrat wu recherche, maanaam recherche dafa métti, Sénégal mënul defal boppam loolu. Mais contrat yi ñuy signé noonu la. Tey ñu ngi doon wax affaire 10 % lañ ciy am, loolu la opposition bi, ñoom Ousmane Sonko doon wax. Macky Sall leeralal na leen ko woon. 10 % yi étape par étape la.
Par étape.
Wàllu Petrosen, wàllu état du Sénégal. Yaa ngi comprendre? Mu doon mbir yoo xam ni tey ñoom bu ñu demee naan dañuy renégocier les contrats, dañuy yóbbu Sénégal ci ay contentieux yoo xam ni comme l'affaire ArcelorMittal sonal ñu. ArcelorMittal fan lañ mujj? Dañoo mujj après négocier 75 milliards xaw ma lañ mujj encaissé. Ci waroon encaissé plus de ay cent et quelques milliards, je pense. Aly Ngouille Ndiaye leeraloon na ko. Jaru ko.
Jaru ko.
Te jàpp naa ni ñoom gënuñu intègre ñi fi jóge woon.
Jërëjëf.
Te ñi nga xam ñoo nekk autour de ces mines là, ñi nekk ci suñu ressources yi, jàng ko, xam ko, du ñu seetaan ñuy signer ay contrats yoo xam ni c'est au détriment de l'intérêt du Sénégal.
Très bien, merci, am na solo vraiment. Bu ñu bàyyi la, bu fekkee am na message booy lancé.
Waa, di ñaanal sénégalais yi rek. Waaw, di ñaanal sénégalais yi. Réew mi metti na, coow li bëri na, mais man li may ñaan rek mooy jàmm quoi.
Jàmm.
Sénégal nañ am jàmm, fraternité bi nañ ko gëm, parce que tey bu ñuy xeexoo suñu biir, nit bu ñëwee di xeex ak ñun day yomb. Tey suñu digganteeg Maroc nii, ñu ngi naan dajale nañ ay avocat ba ci ay Aïssata Tall Sall dugg nañ. Mais loolu ñun ñëpp dañuy xalaat ni ndam lañ ciy am. Sénégal, est-ce que mës nañ dajaloo ci benn mbir ñàkk ndam? Musul am.
Déedéet.
Mu ngi noonu, nañ retourner autour de l'essentiel. Te politiciens yi dimbali ñu. Dimbali Sénégalais yi, sonn nañ. Du dëgg? Ñu jéem a taxaw taxawaay boo xam ni daal, ku ci nekk ci réew mi, li ñu naan li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Ku nekk jot ci.
Jërëjëf.
Loolu la ñuy ñaanal réew mi, di la félicité waat aussi ak seen maanaam seen jëwrin laay wax sax, seen jëwrin la. Kooku du patron, jëwrin la, parce que yaay fa maa ngi koy encouragé di wax waa BNDE, waaye monsieur le directeur général, fii lépp dañ koy nettali. Ma ni ëllëg du añ du reer, mais bat naa sédd. Tey am na ki nekkoon sa place, xool ko rek, docteur Ablaye Niane fa nekkoon, bi mu fa génnee amul kenn ku koy topp ci yu ñàkk fayda, te dafa fekk boîte bi foo xam ne fu suufee, yóbbu ko fi ci kaw, n'est-ce pas? Yow li nga war a def mooy protéger ses clients. Tes clients da nga leen war a protéger. Boo ko deful, li ngay acharné woo nii ci kaw Aïssatou, clients yi bu ñu ko gisee dootuñu ñëw. Dañuy ragal.
Communique foofu kay moom daa mel ne moom gars yi dootuñ ñeme.
Waaw, mais c'est bien sûr yooyu man pour man, bon, c'est que Sénégal mu ngi noonu quoi, dafa am ay administrateurs civils yoo xam ne, ay fonctionnaires yoo xam dañu ragal quoi. Ñoom ñooy jël combat par procuration yi nga xam moom la état di xeex, la ñuy jéem di neexal état. Jaru ko. Yow nit ki leb na la, nekk na ci ay jafe-jafe sax, da nga ko war a jàppale mu jóge ci jafe-jafe yooyu. Mais da nga koy jéem a noyer, te loolu nag état moo war a protéger ses populations ci loolu.
Malheureusement moom nee na état baa nekk si ginnaaw.
Waaw, mais bien sûr état, loolu la ñuy jàpp rek. Mais nag léegi bu ñu nee état wa nekk ci ginnaaw, foofu la responsabilité Diomaye di ñëw. Xam nga Cheikh Omar Diagne nee na dañ kaso bi am na fa ay détenus yoo xam dañu ñëw di leen seet si, naan leen diw jàpp leen, diwa leen jàpp. Monsieur le président de la République, yow lañ dénk réew mi. Opposé wu nga, xam nga Sénégal. Ñi la entouré am na ci ñoo xam lu mu bon bon am nañ expérience, xam nañ dara tuuti. Waroo seetaan ñuy persécuter ay Sénégalais.
Non.
Ñu naan ay état wa nekk ci ginnaaw, nga yow ngay incarner l'état, di le président de la République, di seetaan loolu.
Non.
Du dëgg? Te Aïssatou jiwu ko loolu.
Déedéet.
Biñ ko jàppee mu nekk kaso, man mii de li ma ko jegee woon jegee, jotuma ko woon seeti, donte amoon naa permis, Yàlla dogalu ko. Mais Aïssatou dafa daan jaabante. Ne serait-ce que pour ça, on est des Sénégalais. Te àddina kenn xamul. Mën nañ dem suba ba doon ay goro, mën nañ dem ba seen doom yi takkante.
Oui, c'est vrai.
Nañuy rafetal quoi, Sénégal nañuy rafetal ni ñu ko sëñ Saliou digalee woon. Kooku mag moomu nga xam ni demoon na ba ñu sëñ Touba ma booleeg yéen. Bu ma demee ba gisatuma leen, nee naa taxaw xaar leen. Bu ngeen ma jiitoo, ma topp seen ginnaaw gunge leen. Mais loolu mooy ndimbal, mooy yërmande. Sénégalais yi nañ dox ci yërmande. Maa ngi ciy woo président Diomaye, lii na ko arrêté quoi.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci.
Arrêté ko président.
Merci beaucoup, vraiment am na solo. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Fallou Diagne, bokk seen Pastef authentique, di ko remercier bu baax a baax si dalal bi ak aussi waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko. Remerciement également suñuy internautes yëpp, di leen jaajëfalaat encore une fois, ndokkeel leen aussi si bés bu tedd bile. Kon mbokk yi, woy leen ak programme bi, seen entretien spéciaux yi aussi dafay continuer, programme bi continuer waat encore une fois. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal waa régie si caméra bi, Mame Cheikh ak équipe bi ne si ginnaaw yëpp. Merci beaucoup à vous.